Bi.
D'accord. Déjà manifestation yi, li mu jur ci ay dégâts mu ngi commencé bëri ba yegg ci lool. Man ndax man damaa jàpp ne nit sax waru cee xoosu. Bu ci nit xoosoo ba ci ñàkk bakkanam, mooy dégâts yi moom metti na. Man waxuma ay taal ak ay lakk ak man bakkan laay wax. Déjà est-ce que ci 2024 gi waroon nañoo xaar di yegg fii ñu nekk ni tey, nga xam ne wees woon nañ ko?
Waaw, man de maa ngi ko doon séntu, wax dëgg Yàlla. Liñ ne manifestation yi dina am, li may séntu mooy kan kan la ci doomam di faatuwaat. Man moom maa ngi ko doon séntu très sincèrement. Parce que ñii di yor takk der yi aussi tàmmal nañ ñu yu mel nii. Moom dëgg-dëgg dama naan daal seen formation moo manqué, wala dañu jublu ne yenn bakkan faatu pour ñeneen ñi ragal. Man daal xam-xam, seen xam-xam bi jaaxal, parce que man dama bëgg lu tegu ci xam-xam.
Te pourtant dañuy wax ne ils sont très professionnels.
Non, ci naka la, fan la feeñ? Manifestation yi, ay bal mooy rey, ay tànk yuy damm, ay bët yuy sotteeku, dégg nga, ay bal, ay bal. Xam nga loolu tamit vraiment.
Bal réel.
Bal réel, loolu nit mënu ko comprendre. Yéen gis ngeen manifestation yu am bu yàggul France, xale boobu ñu rey. Mais xoolal li tuuru ci liñ yàq ci ay oto, la ñu lakk ci ay commissariat. Mais benn bakkan boobu, président bi def na bu fi beneen tuuruwaat. Dégg nga, taxaw dimbale leen ma ngir dimbale leen ma bu fi beneen bakkan. Waaw, bu fi kenn daa dee. Te ay junni oto la booyi taal ci France.
Kon yow, est-ce que kon xaarandi woon nga ci réaction wu ministre bi ñu dénk ñoom takk der yi? Parce que génn na di wax ne mooy surtout bi am université Gaston Berger bu Saint-Louis.
Non, xam nga man
policiers yi dugguñu foofu wala gendarme en quelle sorte
man xam nga man problème bi ma am mooy dama gis ne day am président bi da cee waxut waxi wax ju daf ko daf damaa gisul fu mu ko méttitlu. Parce que man bi muy wax tey, li mu waroon wax mooy na jaale ñi faatu. Ne leen takk der yi, bàyyi leen ñi ngeen di rey. Bàyyi leen leen ñu manifester, seen droit la. Mais bu ñu reyee nit du ko yëgal yaramam sax. Tey taxawaat encore wax ji nga xam ne dafa fees dell ak ay menaces, ay nax sa xandang yoo xam ne kenn xamul li muy wax lan la. Bu ngeen ñëwul ñu wax, xam nga maa ngi koy wax keroog, ma ne xanaa dialogue bi muy woote moom bii pas du wax ne ku gedd sa yaay mayel, kuy gedd sa yaay aye. Mais tey li mu wax moo gën a garaaw ku gedd sa yaay aye. Bu ngeen ñëwul dialogue, yeneen force yu organisé wu dinañ jël te yéen ay perte. Mais ji jan wax ji président bi war naa wax lii fii mu toll ba pare ak discours bu fees dell, jàmm laay woote ni apaisement ak yooyu. Vraiment man pour man wax ji la, wax ji amul tawfiq, maanaam wax ji dafa amul barke. Wax ji amul ruu. Il faut que nit ñi takk der yi ñu dimbale nit ñi. Kan moo leen jox ndigal ñuy tirer?
Parce que ñoom dañuy recevoir.
Waaw, mais wallahi man bi ma gisee lacrymogène yi ñu tiré, li defoon kii bi, poudre bi, mais dama ne mais ñii, mais lii garaaw na de. Boo ko gisee da nga naan lii ay bomb la wala dafa. Man lacrymogène ya ma daan gis bu yàgg lu tuuti la daan doon, mais affaire yi fan lañ ko jëlee?
Laajal kii wàccoon, ñii wàccoon ci terrain bi.
Non, defal ndànk. Xam nga man yàgg naa dem manifestation, mais lacrymogène ya ma daan gis ak yi yoo xam ne day toll ni butéel, mel ni butéelu Evian. Ma ne mais lii wut lan moo nekk ci poudre bi?
La ñu dooroon Tuuba.
Ah, léegi fan lañ ko jëndee ak ku leen ko jaay ak lan moo nekk ci biir?
Te ñu ngi wax ne buñ ko évaluer, benn lacrymogène mën na jar 80 000, donc qui veut dire xaalis bu bëri la su fekkee loolu am na. Donc Saa Wolof, déjà yu mel nii bu amee, ñun dañuy xaar des képp kum ci mën di nekk, muy ñun muy yéen, képp ku yor kàddu rek di wax, muy yëkkati des discours responsables. Mais am na ñoo xam te ne ni ñu analyser discours bu mel ni bu Sidiki Kaba comme président kii moom la analyser, dégg naa ñeneen sax ñu yëkkati ay discours. Est-ce que yooyu la ñu war a yëkkati su waxtu wi tollee fii mu toll?
Non, moom bi muy nekk ministre forces armées moom moo waxoon ne ca jamonoy mars yaakaar naa danañ def nangam. Ba léegi loolu ay kàcc la, waxul dëgg wala jubluwul.
Dinañ def lan wala enquête?
Enquête.
Waaw, enquête de waxaat nañ ko fii.
Bu tax non, dama ne.
Chaque jour enquête.
Fen la, waxaat la fen la, su la waxee damay séentu ne day fen. Mu aussi simple que ça, parce que kilifa warul kàcc ay njabootam. En tout cas bon, peut-être ñu wax ma ne.
Baat bi diisul wala?
Waaw, mais dégg, non, mënul.
Imaam nga dendal de wàññi ko rek.
Lan mooy fen ci lan mooy fen ci arab?
Utal synonyme, utal synonyme
Mooy alkazibu.
Waaw, jëlal boobu.
Lan la yonent wax? Iyaakum.
Wal kazib.
Waaw.
Waaw.
Léegi nga bëgg moo tudde ko.
Non, damay xool rek ndax mëneesu koo woddam déet wala kii wala kii.
Waaw, jëlal boobu.
Waaw, parce que yow wolof ngay làkk.
Ma ne Waaw, non, loolu wolof.
Waaw. Non, waxuma teggin, damay laaj parce que c'est le xam nga professeur bi, yow yaay professeur wolof bi.
Waaw, am naa lu gën a rafet.
Waaw.
Mais tey jii boo ko defoon yow wala keneen def ko, mu wóor ma daa juum, même bu dul wax lu nangam nangam, jar na maanaam ma teggi. Teggi nag yoonu gaaw taxul.
Fii ñu nekk ay nit dee wala nangam nangam, jotu xalaat amu fi.
Waaw, dëgg la.
Lañ koy waxee.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Daf ñoo wax kàcc ñu mu doone kàcc, mu waxaat ñu de. Kon lii mu wax damay jàpp ne kàcc la ba keroog muy dëggal boppam. Waxuma ne lii nangam rek dafa am lu fi jaar.
Acca.
Lu ñu wax.
Dëgg la.
Léegi nag man waxuma loolu sax, ci nayi mbi léegi laay dem.
Acca.
Bala ñuy wax dañoo war a xam lan moo sabab lii, lan moo fi andi crise bi, lan moo fi andi problème bi. Kàddu gu mu wax gaaw bi weesu. Xam nga bu fekkoon ne laata muy wax, xam nga tamit rendez-vous tamit am na lu ci yonent bi wax.
Alayhi salaatu.
Jukkoy naaw naaw.
Ida waada axlaf wa ida tumina xaan ida xaddasa kadab.
Bu la waxee, bu la joxee rendez-vous.
Ida xaddasa kadab.
Waaw, su la diggee wor la. Su la Fen la.
Soo ko wóoloo.
Soo ko wóoloo mu wor la. Su la joxee rendez-vous du ko fekk. Léegi nag problème bi mooy, xam nga ay rendez-vous yu bëri am na fi. Du ma nangam def le contraire. Du ma mas a def nangam def le contraire.
Dëgg.
Jël yow réew mu ne ñu mu andi fi mu ñu agsi. Xam nga problème bi mooy dañu bëgg a war a jël yi nga xam ne mat na, li nga xam ne moo leer, ñu xam lan lañ ci wax. Ba jour bi muy wax ci midi boobu, de 14 heures, bon, midi la ma joxoon rendez-vous, moo taxoon maa ngi naan midi. Man ma ñëw, keneen ñëw, soldats yi commencé ñëw wattari wala takk der yi sax, ma naan astafurlah, man a soldats yi commencé ñëw wattari tooke ñuy raat ba crise bi am démb am. Laa bu boobaa bu jëlee élection yi aj ko, parce que nag bul fàtte ne Abdoulaye Wade mi ko gën a gore, dañoo taxaw 13 bakkan faatu. Loolu crise la wala du crise? Xam nga dara doxal.
D'accord.
Wade kon mënoon naa aj élection 2012, mais aju ko parce que tey ñun amul benn crise bu fi am. Yow yaa am crise ak sa waa parti. Ensemble amul crise, parce que li ma xam mooy Mamadou Mame Diop bi ñu koy woowu bana fa commission yaa xeet yooyu ñoom ñuy liggéey, kon est boobu amul crise.
D'accord.
Abdoulaye Daouda Diallo fa la war a bàyyi ñoom fa bàyyi, amul crise. Aminata Mbengue Ndiaye amul crise. Woowoon na président conseil constitutionnel, wax ak Badio Camara, ñoom it amuñ crise. Yëpp dafa fee, dafa ñëw wane ne amul crise. Kon kan moo ñu dugal ci crise?
D'accord.
Suñu njiitu réew mi ñu jox réew mu ne ñun. Kon li koy suuxat, man doo taal daay ji ba pare taxaw naan nañ ko fay, bëgg ñoo bëgg indi tapale. Li ci xew ñëpp a ko gis.
D'accord.
Fii la coupé internet, coupé lépp, dagg signal Walfadjri ak yooyu yëpp ñuy wax. Bu du woon ak Biden Diop mi nga xam ne moo waxaat ne waat Sénégal nañ leen delloowaat kii réseau bi bu tàkkee.
Lu tax nga sant la ko Diop?
Biden Diop.
Waaw.
Waaw.
Biden, waaw, Joe Biden, waaw, d'accord.
Moo ñu dimbale, xam naa lim sant ak lim sant Diop moo tax mu.
Waaye Diop sant Diop, waaye Biden.
Kon nga xam ne moom rek lañu respecté, maanaam respecté wul Sénégalais yi.
Biden la.
Yow Sénégal mosut a coup d'état.
D'accord.
Réew yi fi nekk yëpp, juróomi réew yi fi coup d'état, kenn moom la ci rëcc ba juróomi ñetti wakkan faatu, muy Guinée. Ñi ci des ñëpp kenn deewul, maanaam Guinée, Niger, Burkina ba ca Gabon ak Mali, kenn faatuwul wala juróom-ñetti wakkan a faatu. Sénégal amul coup d'état luy bëgg a jege 100 nit faatu. Ñun bu ñu amoon coup d'état fu ñu jëm?
D'accord.
Léegi nag fi mu ñu bëgg a yóbbu nag, yàlla nañu yàlla musal ci moom aku ayam.
Ayca, ñu daal
Amiin.
Fi mu ñu bëgg a yóbbu mooy dugal ñu ci lu Sénégal masta xam. Sénégal dund nañ fi 63, dund fi 88, dund fi 2011, kenn masta taxaw fii di xalaata def lii muy def, mu naan dootul force organisée. Suñu organisation boobu, suñu armée yi organisé, daa mel ni moom la ñu tegee bët. Maanaam daal fowukaay bi li tay sa Tahirou Sarr doon wax, maanaam xale yooyu nga xam ne dañuy yor di fa foo ba mu neex leen, nga ne ko waaye jeexal nga, joxal kii, mu jël affaire bi rek xalab sànni mu toj.
D'accord.
Doo magum, doo gone, magum cëmm nga. J'interpelle Amadou Sall, Macky Sall sa way jur la. Am na loo xam ne nii bu nit ñi jëlul seen responsabilité, jëlal sa responsabilité, parce que daanaka wàllum wéy na, rombal na 60 at ak nangam, mag ku dee mu dee, ku deewul mu dee.
D'accord.
Yow xale nga.
Jërëjëf ça.
Seen woy bu mu ko yàq, wax leen ak moom. Comme ni sa nijaay wala sa sa baay tëx, sa baay bu ndaw Aliou Sall, ni mu waxee ak Macky Sall, waaye bu coupé sama ngoliir gi.
Saa dañuy daaneel Déedéet.
Voilà, Ni mu waxee ak kii ba interpellé woon, yow te interpellé ko.
yeggal.
Parce que avant tout sa way jur la.
D'accord.
Te way jur nag, wax dëgg yàlla, dañ ko war a sàmm.
D'accord, jërëjëf. Alors Bassirou Samb, déjà ci biir manifestation bi, ce qu'on a constaté mooy gis nañ ko comme ñëpp, ah, dafa mel ni ci biir manifestation bi kumba am ndey kumba amul ndey daf ci feeñ, ndax déjà on voit des journalistes yu seen yoon nekkul, yow communicant nga, ñu leen di tirer, di leen viser.